Jërë ngeen jëf mbokk internet yi, mbokk amateurs yi, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax, di leen ziare. Tey nag ñu ngi fii Thiès, seet si Modou Anta borom Thiès, le tigre de Thiès. Mu war a bëree le 4 mai digganteem ak ki nga xamante ne moom mooy Prince, le phénomène de Pikine. Combat la boo xamante ne nag combat boobu ba léegi ñu ngi koy topp, amateurs yi di ko xaar. Mu war a nekk nag combat bu neex a neex. Mbër yi ku ci nekk war cee wane boppam, waaye waa Thiès aussi làmb di xaar ñu wane ci seen bopp, gunge ki nga xamante ne moom mooy seen doom. Ndax duñu fàtte CLAF 2011, 2010, 2011 ni mu ci wane woon boppam, bokkoon pour ki nga xamante ne moom mooy Mamadi Ndiaye, bokkoon pour ki nga xamante ni moom mooy Bébé Saloum ak Moussa Ndoye. Sénégal yëpp bàyyi ko ci xel, waaye nag di ko xaar le 4 mai digganteem ak Prince. Loolu moo ñu fi andi, ñu war a waxtaan ak moom ci loolu. Modou Anta, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, champion, di la ziare, bàyyi la nga nuyoo ngi lay seetaan.
Lamine, maa ngi lay fay, di la nuyu, di nuyu sa gaay yi nga xamante ni ñoo nga bokkal liggéey bi te ñoom ñëpp déplacé wu ñëw fii tey. Ku ci nekk maa ngi lay nuyu sa tur ak sa sant, di sant Yàlla bu baax a baax, di julli ci yonent bi, di sant sumay ñaari waajur, di sant suma sëriñ maam Saliou, sëriñ Cheikh Ngounda Fall, di nuyu waa Sénégal, di nuyu waa Thiès bu baax a baax a baax a baax, di nuyu sama supporter yëpp, di nuyu tamit waa Médina, aw ma seen fay, di nuyu képp koo xamante ni nii rek xam nga yaa ngi jàppale Modou Anta nekk ci ginnaawam, maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax, di la sant bu baax.
Macha Allah, comme ni ma ko waxee rek, combat la boo xamante ni yéen ñaari mbër yëpp dañ leen ciy xaar, mais surtout yow ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy waa Thiès. Combat bi, Modou Anta, fan la toll waa Thiès? Balaa may ñëw ci yow en personne, ndax sentir nga ne combat bi waa Thiès ñu ngi koy waajal, combat bi am na fu mu leen toll?
Waaw Modou, waa Thiès moom wax dëgg Yàlla ñu ngi waaj combat bi baax a baax, parce que tamit xam nga préparé naa fi combat bu ne, mais wax dëgg Yàlla combat bi moom ni ko waa Thiès di waaje moom xam nga ak supporters yi moom wax dëgg Yàlla gis nañ koo waaje tamit samay combat quoi. Vraiment moom instant yi fans yeeg ñoom ñëpp xam nga ñu ngi waaj la 4 incha Allahu rabi pour ñëw gunge ñu xam nga yee suñu borom defal ñu ndam. Xanaa di ci wax waa Thiès rek, liñ leen wax rek leen dong la, nan ñu dimbali rek ngir Yàlla, jëndal ñu bloc billet yi, mais ñu ay car ba liñ bëgg a mobiliser lépp incha Allahu rabi ñu mën koo feeñal ci bis bi bu soobee Yàlla.
Pour yow, lan moo tax waa Thiès nekk ci combat bi? Dañu xam ne Modou Anta place am mu ngi ci làmb ji, dañ ko war a jàppale, dañu war a nekk ci ginnaawam, wala ki ngay bëreel moo nekk phénomène ñu ni kenn duñu ko yóbbul, booy bi lu mu duy rek danañ ko duy?
Non, waa Thiès sax xam na ne man champion la, parce que tamit xam nga nit ki boo ko toppul mënoo koo xam quoi. Te man wax dëgg Yàlla duma champion kolo kolo yoo xamante nii da ngaa nekk ci ay ruq nii rek ñu kolo kolo la nii, comprendre nga li ma lay expliquer, bëgg laa forcer nit ñi quoi. Xam nga da ngay liggéey li tax nit ñi gis la topp la. Man nag suñu borom dimbali na ma, tàggu ma suma bopp, mais Thiès moom mënoo fee génne ku ma gën a doon champion moom. Waay waay, kon nag li ci des xam nga mooy nekk fi ñu war a nekk rek, di tàllal loxo waa Thiès gépp, di leen wax daal xam nga combat bi moom wax ji jarul muy bari. Li ma leen di ñaan rek mooy autorité bonne volonté yi fi nekk rek nañ ñu jëndal ay bloc billet rek, may ñu ay car ñu duy stade bi. Li ci des sama mbir la tey incha Allahu rabi naa ko àggale.
Fan la toll combat bi toll, Modou Anta?
Non, Modou Anta fi ko yeneen combat yi di toll rek, parce que tamit xam nga combat la boo xamante ni combat bu ñu bëgg la, combat bu ñu fonk la, ñu ngi koy waaj di ñaan Yàlla mi nga xamante nii nag moo yor ndam, suñu borom may ñu ndam. Mais bu fekkee liggéey rek mooy may ndam, non gëm na ni incha Allahu rabi du yàgg.
Kon yow jàpp nga ni combat bi daj nga ci coono yoo xamante ni sa adversaire bi ngay bëreel daju ko ci?
Ah, sama bopp de laa xam moom, mais man daal moom li moom assuré moom mooy bu fekkee liggéey rek laa lay wax ni la ah moom may ndam, non samay supporter nañ tëdd nelaw. Ñoom sax xam nañ loolu way.
Parce que da nga xam ne combat bi amoo droit perte ko.
Waaw, combat bi amuñu droit perte ko, moo tax lépp lu mu laaj rek ak lépp luñ ci man rek ñu ngi ko ciy def, di ñaan Yàlla mi nga xam te nag moo yor dernier kàddu gi, suñu borom ànd ak ñun rek.
Combat bi mu taxawee ak léegi, Modou Anta, ñaata séance ngay def? Li ci gën a bari séance jour yi nga xamante ni def nga séance trois séances, quatre séances, wala combat bi mu taxawee ba léegi ay deux séances rek ngay def?
Non, non, soo bëggee dégg-dégg instant yi nii moom wax dëgg Yàlla loo amul woon moom combat instant yi nii xam nga combat bu taxaw ay 4 mois, 5 mois, boo ñëwee ba combat bi des ay 3 dégal ay 2 semaines maximum, xam nga ay 10 jours, 15 jours yooyu noonu moom loo ci amul woon ba heure bi mën a doogoo ci am. Non, fi mu toll nii kay rayatun suñu bopp moom ci entraînement yi. Da ngay def say deux séances rek toog jàpp sa bopp.
Mais préparation yi métti na par rapport ak combat yi nga.
Laay préparation bi wax dëgg Yàlla moom musuma koo def, Yàlla rek a tax may wax, Non, depuis ba ma bëree ba léegi préparation musuma koo def.
Depuis bi nga duggee.
Préparation bu gudde nii. Non, moo yow Lamine, préparation bi dafa yàgg.
Waaw, yàgg na.
Combat bi yàgg na, génn nañ fi, dem nañ fi Maroc, ñëw nañ fi entraîner waat, xam nga. Mooy loolu moo tax problème entraînement ñun tiituñu ko. Yee fii ba suba man nañoo taxaw di ko con ñun moom xawma lan, waaye problème entraînement moom yàlla mi ngi tiim xam na ne ñun amuñu problème boobu noonu.
Bëri ak xale ndax yomb na?
Xale lan fii?
Ah, xale ngay bëreel.
Xale kii dama ko mag nga waaye xale.
Moo ko Prince.
Waaye Prince moo ko mageen, magewu ma ko dara. Prince ay mage yii nii, ay magu ay benn at ak ñaari at rek laa koy mage de. Lay man damaa teel a bëre. Man ñi ma bëre ñëpp samay morom lan. Ñi ma bëreel ñëpp samay morom lan. Maa ngi nii di doog a bëreeg boog samay morom. Mais ñi ma bëreel ñëpp ñi ci yëpp ñoo mag. Maa ngi nii di doog a bëre. Xam nga xale moom boo sobee nii teel a bëre rek, teel a siiw, gars yi dañ naan xam nga diw diw du yàgg a dégg sa tur. Mais xam nga coo jibul. Maa ngi dégg gars yi di ma yóbbu as bu ne ay 40 ans, ay 5, waaye yow lu ne, mais coo jibul quoi.
Waaw. Lijjanti woo yooyu yow.
Non, lijjanti lan làmb ji man sagam sax ñu ma mag ñoo fi nekk mën a am doole asama ak man mii di xale. Doole moom liggéey ku liggéey am ko. Waaw, te booy yi nii fi nekk nii ñu ci bari amuñu doole, ñu ci bari yàq nañ seen bopp.
Waaw. Dafa am loo xamante ne bi combat
Waaw, mag mu téye boppam ak gone ko yàq boppam mënuñoo yam de.
déedéet, dafa am loo xamante ne bi combat bi taxaw ba léegi moom loolu la am comme slogan, nee na sëgg jàpp sigi mu jeex. Ndax loolu yaa ngi waajal nga yow ak sa staff pour fàtte boobu sëgg jàpp bi?
Ko loolu da koy wax pour bégal ay supporter am rek, mais ay sëgg jàpp si gi mu jeex ak mbër yim daan sëgg di jàpp ak mbër bi bokkul de. Yéen sax xam ngeen loolu. Mbër yim daan sëgg di leen jàpp ak mbër mi bokkul sax.
Waaw.
Loolu la koy wax nii pour neexal ay supporter am rek. Man awma problème mu jàpp. Barke rasulillahi, giñ naa ko ci maam Saliou Fall ma yaakaar. Awma problème mu booy bi ñëw jàpp sama ngeem wala mu jàpp sama tànk.
Mais njool la Modou Anta, kooku lim la sute dafa bari, waroo ko bàyyi. Est-ce que loolu xam nga risque yi ci nekk? Njool mu doy ni Prince nga ne amoo problème mu jàpp la, bu jàppee doo jàpp.
Na jàpp ba jekk.
Xam nga risque yi.
Déggoo man la xoolal Prince na ñëw jàpp ba jekk. Man Prince calculé wu ma ko sax. Man yéenay toog ni naan ay Prince. Te loolu dama koy yàgg di wax, mais ñi xamul sax mën nañoo jàpp ni sax dara la. Mais man taayam barke rasulillahi gisuma ko. Man gisuma ko. Man moo noonu la ma yàlla bindee. Man bu arbitre xisee ba soufflé ak grade boobu ak noo mën di tol, man lijjantiwu ma ko. Man xam nga lan moo ma intéressé? Li ma liggéey ak li ma bëgg a ñëw def.
Kon arbitre bi sifflé da nga agressé Prince.
Ah, man leen yàlla may fekkeek tal. Kenn du jëm xeex nag, xam nga, di wane say arme naan lii laay def ak lee laay def. Mais dama ni la lépp luy may ndam ñu ngi ci. Li ci des nag mbiru sunu borom la. Moo tax man la ñu ngi koy tàllal loxo di ñaan yàlla mi nga xamante ne moom moo yor dernier kàddu sunu borom mais ñu ndam.
Non, Modou Anta mi doon wane boppam ci kanamu ay adversaire am, arbitre sifflé mu ne leen jàmm jeex na, ba tax ñu tuddee le tigre de Thiès. Ndax le 4 mai dinañ ko gisaat, arbitre sifflé nga ne Prince dañ fiy jóge. Waxuma nag ñëw jàppante, parce que am na ñu jàpp ne sax Modou Anta dafa nar dafa bëgg a waaxu duma booy bi ba pare daan ko. Est-ce que Modou Anta boobu noonu mu ngi fi?
Loolu laa bëgg nag, duma ko ba pare daan ko, loolu laa bëgg. Te incha allah maa ngi koy ñaan yàlla duma ko daan ko. Si baat Serigne Bamba duy caaxaan.
I sa coach dina mënul xeex. Sa coach la xawma sa,
Waaw, ci stade bi la boo ko noo dëgg la, yéen sax xam ngeen ne presque xeexa gu fi.
mais non, moom xam nga moom woowu la ci xeex, moom ci bëre la la woon, nee na sëgg jàpp si gi mu jeex. Xam nga loolu amul xeex. Waaw.
Waaw, léegi bu jàppul nag.
Bu loolee pa tamit problème la.
Léegi question boobu yéen laa koy laaj.
Bu dee loolu la indi moom, bu dee loolu kese
Bu sëggee jàpp, bu siggee mu jeex. Waaw, léegi bu sëggee jàppul nag.
lu mën a am foofu bu jàppul,
Bu jàppul nag laa la, ah, comme moom bu jàppee la yaakaar, jàpp la yaakaar. Waaye léegi bu jàppul nag.
xanaa bañu sëgg kay.
Boo sëggee te jàppoo, ne la leer ni doo desee bëñ. Dina mel ni musoo sol protège dent.
Ay uppercut nga ko nar a fëgg.
Déggoo man la, boo sëggee te jàppoo dina mel ni musoo sol protège dent.
Ah,
Yàlla mi ñu tiim xam na loolu.
bañu kaw yi ngay dindi wala yu suuf?
Moo non, xale la, du ma dindi yu kaw yi, yu suuf yi rek laay dindi.
Dégg ci sepp ci ñaar.
Seepi ci ñaar rek. Waaw, yaa ma gën a xam.
Mais
Te mënu ma koo wax lu bari quoi, parce que xam nga rek presque dafa yaru quoi. Barki yàlla ma dama am problème sax, xam nga. Wax xama dugg ak moom ceen yi, ndax man damay bëgg mbër moo xam te mooy loolu.
daf mais lu mu yaru yaru, lu mu yaru yarul nag, dafa pare pour jëflanteeg yow de le 4 mai, te xeex la bëgg a def ba pare daan la la bëgg a def.
Waaw, loolu moom il faut nga bàyyi ci xel tamit. Yar gi moom nañ ko teg ne na yarul baax na, loolu baax na, mais nara loola jàmm de.
Lamine. Lamine.
Waaw.
Fi mu toll nii lu waay am sa kër nga yóbbu.
Waaw.
Du dëgg. Prince bu fekkee daa sonn, maa ko gën a sonn ci laam fuuf. Fi ma ci def ak li ma fi jaar moom defagu ko. Comprendre nga? Kon moom xoolal na jël temps te xam ni du am dara. Prince dara doo ko am. Da ngay nax say supporter naan ay sëgg mu jaab sëgg mu yooyu baax na bana àgg ja.
Gars yi ne nañ sa rakk la waroon a bëree laay goote, ndax natt nga sa bopp? Parce que bu ñu waxee loolu, parce que dañu jàpp ni tolloo nañ ci taay, tolloo nañ ci peut-être ci kàttan, ndax natt nga sa bopp ci sa rakk?
Non, man laay chaque jour ñooy nekk di entraîner. Chaque jour, même bu dul sax préparation Prince sax ñooy contact chaque jour. Xam nga li may expliquer? Ak ñeneen ak ñeneen. Moo tax liñ ci war a liggéey ñun, moo tax man la ñun man amu problème mu ay Prince nii la toll, ay Prince nee la toll, man amu problème boobu. Xam nga ndam nag yàlla moo ko yor. Moo tax ñu ngi ñaan yàlla, yàlla may ndam. Mais yàlla xam na ne amu problème boobu parce que tamit nag ku bëreeg ay Mamadi ci taay yooyu, bëreeg ay Sokosim ci taay yooyu noonu, ah bëreeg ay Pambay ci taay yooyu noonu ak poids yooyu noonu, te ñooñu bi may bëreeg ñoom.
Pambay ban?
Pambay bu Kër Muso. Xam nga li may lay expliquer? Ñooñu ñoo sut Prince, ñoo ko ëpp. Te bi may bëreeg ñoom kartan bii ma am nii aw ma ko woon parce que boobu laa gën a doon booy. Xama te dañoo ñëw jaayante, yàlla teg ñu loxo ñu am ci ndam. Moo tax man la man aw ma problème boobu noonu. Ndam nag yàlla moo ko yor. Mais yàlla xam na ne man ay Prince ni la toll ak Prince ne non, loolu yéen la yéem, mais man yéem ma.
Noo bëggee waa Pikine ñëwee ko mbëri 100% bi da nga bëgg ñoom ñëpp ñu andi ko?
Non, man bëréew maak ay mbër, man daal Prince laa amal affaire.
Am na affaire gox la.
Laay bëreel.
Affaire gox la bu ci génnee mbëri yi.
Dama ne la man Prince laa signé contrat, Prince laa lekk avance am, Prince laay bëreel.
Kon bu kenn ñëw.
Non, man daal xoolal yooyu man dugguma ci. Dama ne
Moo daan te nee na bu kenn ñëw mbëri, bu kenn ñëw na ñëpp toog.
Waaw, mbëri Pikine yi nan toog rek. Bàyyi ma noggatu booy bi quoi. Waaw, nañ ci génn, nañ ci neutre. Ma noggatu booy bi. Waaw.
Moo daan ta.
Sama question mooy waa Pikine ka instant yii nee naan dafa daw de, dafa daw la 4 avril.
Waaw, le 4 bi tamit. Gars yi doon ko xaar, Modou Anta ni bëriwul.
Waaw, mais yow la 4 bi bëgguma ci woon a dugg. Mais comme yéena ma ci laaj, dinaa am lu ma ci jot a leeral tuuti rek. Parce que tamit xam nga ay détails la yoo xamante ne nii xam nga bu ma sañoon sax du ma ci dugg quoi. Ndax àdduna amul solo te li ci matoon a leeral Zal leeral na ko. Mais yow Modou, yéen xam ngeen yéen làmb ni muy doxee. Làmb ay règlement la. Xam nga li may expliquer? Parce que tamit combat bu amul contrat mënoo koo bëre te combat la 4 bi amul woon contrat.
Parce que
Non, CNG liggéeyul. CNG liggéeyul te mënoo préparer combat boo xam te ne amul date. Man su ma parewul woon pour bëre kon duñ ma joxaat combat la 4 mai bii nii man ma koy signé waat pour ñëw bëre. Xam nga li ma leen expliquer? Yàlla xam na ne ay erreur la yoo xamante ni xam nga am na ba pare tamit nit ku nekk tamit da nga am staff, am encadrement, parfois da ngay discuter ak loolu. Mais man bu ma sañoon man tàqalikoo naag Prince mii bu yàgg mu dem seeti leneen, ma dem seeti leneen, parce que combat bi nii mu yàggee sax ñun du suñu arrangement. Vraiment bu ñu waxalee yàlla rek ñun ñaari mbër yëpp du suñu arrangement. Parce que ku ne xam na ne combat bëri ko dafa miti, ay moyens lay laaj. Mais nag àddina parfois xam nga da ngay bëgg lii mais yàlla mooy dogal leneen xam nga. Mais nag du ci dara, nan xaar la 4 rek moo gars yi buñ sax ay date bi baaxul woon fii ak ay sëriñ bi lii ak sëriñ bi lee yooyu daa garaaw.
Le 4 moom moo daa ko tardé. Deux derniers combats bi, sa deux derniers combats yëpp da nga tardé tardé bu doy waar. Est-ce que am na combat boo toujours sax su ma juumul?
Bari na moom. Man sama combat ak Mamadi sax tuus ma te dama koo daan. Sama combat ak Mamadi.
Non mais Non mais heure bi dañ ko wàccee léegi.
Man amoo problème. Waaw.
Est-ce que loolu yaa ngi ciy bàyyi xel? Est-ce que say supporters aussi ñu ngi ciy bàyyi xel?
Non, supporter yi moom ñoom moom duñ mus a tardé ndax boo xoolee supporter yi moom tout le temps dañuy teel a ñëw. Xaj na xam nga li ci doon tardé ci man mii lay tardé, mais yàlla baax na. Waaw, yàlla baax na, bii lu mu laaj rek incha allah.
Lim laaj kay mooy toole départ parce que tamit règlement yi dafa changé de. Bu ñu la woowee boo bëggee ñëw 18h30 day fekk heure boobu la ñu war a ciblé.
Non, ñun amuñu problème boobu noonu. Incha allah bii nii lu mu laaj rek laa lay wax, dañ koy def. Bu laajee ñu teel a ñëw ci stade bi dañ koy def.
Xam nga yee li ci am solo daal mooy ndam, te ñu ngi koy ñaan suñu borom rek, yàlla nañ ko yàlla may. Mais ñun moom
Ëpp doole gi nag Lamine, ëpp doole gi Prince ne moo ko ëpp doole âge tolloowul ay.
Waaw, wax na ko de, wax na ko de. Prince nee na moo la ëpp doole.
Te moom mi xale kay boo demee ba ëpp ko doole sax mën naa bàyyi làmb.
Prince ban année la juddu?
Prince booy la de.
Non, booy la, mais ban année la juddu? Booy la, booy la, ñun ñëpp ay booy la. Yow Lamine, yow booy nga, yow doo mag.
Booy bu ndaw
Modou Anta mi booy la, mais ban année la juddu?
yii mu daan moom du booy moom.
Xam nga Prince mën xalem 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 am na 30 ans.
Ah, normalement, normal, ah si.
Non, pour exemple rek laa la dama ne lu mu nekk nekk xale rek laa la am na 30 ans. Ah waaw, léegi ñu bëgg ko, léegi nag yow ñu bëgg koo jël ko, bëgg koo def benn xale. Léegi ki am ay 32 ans, 33 ans, ñu bëgg koo def benn màgget. Sport amul loolu, bu doon loolu la kon Bombardier du bëri.
Ah, mais da nga fam ñu ne sport day favoriser ndaw, loolu la gars yi wax.
Day favoriser ndaw, baax na. Sa ñaata combat nga fi gis ci grand contre petit yi nii yi fi jaar yëpp?
Waaw, du jeex, du jeex,
Ah waaw, kon jee sport nekkul foofu, liggéey la. Doole liggéey moo koy maye ak récupération, mais du ay xale. Lamine, yow xam nga baax li ma lay wax fii, boo génnee léegi yow am na fi boo yoo xam ne yaa leen mag fuuf te li nga man mënuñu ko. Boo àndoon ak ñoom léegi daw wala saal léegi nii li nga man mënuñu.
du jeex.
Kon affaire bi nekkul ci ay xale ak ay loolu.
Xale mais li ma mën mënu ko.
Waaw, mu ngi noonu, mu ngi noonu.
Combat bi amul ay risque
Risque mooy comme
comme maanaam par rapport jël poids.
Risque combat bi lan la? Combat, parce que combat mënul ñàkk ay risque. Lan mooy risque yi?
mais àdduna lépp risque la. Fii ndam li may wax yàllaa ko yor.
Mais combat bi lan mooy risque?
Xam nga tey mënoon naa fee ne xooli lu yomb dem dal foofu, suñu borom nattu la fa ñu daan la, looy wax? Booy dee ci àll kay na la gaynde rey. Comme Prince.
Te gëmoo ne combat bi sax da nga ci dee ci àll ndax
Non, waxin la rek, waxi olof la. Moo dama la booy dee ci àll na la gaynde rey, mais Prince moos bu arbitre bi soufflé ba génn suñu diggante.
jàmm jeex.
Non, jàmm jeex na. Moom sax xam na ne jàmm jeex na.
Lamine, sama dernière question.
Wax ji nii ak reetaan yi nii fii la yem rek, mais Prince nii maak moom rek nii, ah saako yu wër nii, arbitre bi soufflé na dëggal boppam. Comme moom mooy xale, moom mooy xale, bu sëggee jàpp, bu siggee mu jeex, na ñëw dëggal loolu. Bañ faa nekk sax di calculer nii, taxaw samp jaaga, ñu bañ fee guddeel, bañ a yàggal sax amateur yi.
Rak
Barki Seydina Mohamed, man musuma mi-temps.
Daa moom musul mi-temps, musul mi-temps ci làmb de.
Man benn yoon rek laa fi musa bëre combat bu diire muy maag Yékini Junior. Mais à part loolu, bu ma ñëwee xamaa li ma war a def man dama koy def. Man loolu laa gëm, li ma war a def dama koy def. Li des nag mbiru sunu borom la. Mais man li ma war a def toujours bu ma ñëwee dama koy def. Amateur du ma jéppi, support du ma fa guddeel kenn.
Ok, mais Modou, est-ce que amoo confiance bu bëree bëri ci combat par rapport ak booy bi nga xam ne foo ko yegg day bëri, ci tànk bi, ci ndigg li, ci wet bi, foo ko yegg day bëri, bërikat la quoi.
Xam nga nit buy wax li mu gëm dañuy jàpp ni sax daa naagu, te fekk naaguwut, li nekk ci moom lay wax. Booy bi champion la, bërekat la, mën naa bëre. Mais ñun tamit am na lu ñu yàlla may ci bu bëree. Moo tax ñun côté boobu amuñu ci problème. Man Lamine damay ñaan suñu borom mais ñu fekkeek tal rek bala kat.
bëlëkat
Mais le reste moom nii billaahi sóoraale wu ma ko ci. Prince yàlla mi ci xam na ne calculé wu ma ko sax. Du ma toog nii sax bay tëdd nii sax di ko xalaat wala dara, wala may toog nii sax moom.
mosoo koo gént.
Waaye koo dul seetaan ay combat am noo koy génte?
Ah, mais nag loolu moom waroo koo def, da ngaa war a toog seetaan ay combat am tamit.
Yàlla xam na ne du ma ko seetaan, jaralu ma ko sax, jaraluma toog sax naan damay seetaan Prince nii. Baat moom war a seetaan, parce que Prince moom combat am yëpp man ci làmb la ma fekk.
Sa xel ngi ci ginnaaw di xam nga.
Man awma problème boobu noonu.
Kon yow xamoo maninam.
Non, ban ma ne nam, xaw ma ma ne nam de, xaw ma lan lay bëre sax, yàlla xam na ne xaw ma ma ne nam. Prince lan mooy ma ne nam?
Ah, man ki xaw ma ko, ki xaw ma
Modou, Prince lan mooy ma ne nam?
Prince kay lépp lay bëri, xeexul daal waaye lépp lay bëri.
Ah ah, kon kay dina neex.
Mën naa bëri, day mboot de, day xar jëppañ, day téq, waaw,
Non, dëgg la, day téq, day tiire, ah day jàpp ngemb, ah day jëlal.
day jolal waaw.
Waa baax na
ba bés ba ba le 4 mai incha allah.
ba bés ba. Waaw, looy bañ mu agsi bu ko wutal bis.
Kontaan nañ ci yow, yaakaar naa ne li mu waroon wax yëpp wax na ko de. Ah,
Non, des na ñoom kay buñ paree kay man ma.
léegi da nga di nga léegi lan ngay wax Prince mu ngi jàkkaarloog yow, lan nga ko yóbbante nii?
Prince li ma koy wax moom bëriwul. Li ci jiitu mooy dama lay ñaanal wér, di ko ñaanal sama bopp. Yàlla may la wér, may ma wér, ñu fekke ko ñun ñaar ñëpp te tal ko, defal ko promoteur bi, defal ko ñëpp ba le jour yi incha allahu rabbi, ba arbitre bi soufflé génn suñu diggante, dinañ xam ba xam yow yàlla baax na.
Def ci ko.
Def ci code.
Aywa, ñu woote.
Waa, xam nga woote bi nag mu mënta ñàkk. Parce que tamit faaw waa Thiès génn ñëw jàpp ci, parce que xam nga surtout ci mobilisation bi, yàlla xam na ne Lamine instant yi li ñuy xaar ci supporters yi, billaahi wallaahi bu ci waa Thiès jàppul rek day miti quoi. Parce que tamit xam nga tey foo tourné ci dëkk bi ñëpp ñëpp booy ñi pare, borom jakarta yi pare pour dem rek, yàlla xam na ne laa lay ne xaj ñu ci stade bi. Rawatina kon borom kon nag dafa jot tamit bonne volonté yi tamit jug jàpp ci ak autorité yi. Xam nga ku ci mel ne tamit monsieur le maire Babacar Diop, moom mi nga xam te ne moom mooy maire Thiès ville. Babacar Diop, ñu ngi lay woo ci combat bii, xam nga jàppaat ci, def nga ci première pas. Wax dëgg yàlla lim ñu may ci ay t-shirt Thiès gépp mën nañ koo sol, ay banderole yooyu yëpp, mais xoolal xaalis bi ak billet yi moom la ñuy xaar.
Waaw, kese.
Kon ñu ngi la ciy woo. Jaxate maire zone nord, moom tamit ñu ngi koy woo bu baax a baax a baax. Xam nga comme ñun foofu la dëkk zone nord, ñu ngi koy woo bu baax a baax mu ñëw jàpp ci combat bi, jàppaat ci sax laa, ndax wax dëgg yàlla moom voyage bi ak Maroc ak yooyu yëpp jàpp na ci. Kon tamit ñu ngi koy woowaat bu baax a baax. Maître Ousmane Diagne tamit amuñu fayam, ñu ngi koy woo bu baax, gis nañ combat yi ni mu ciy jàppee, moom tamit ñu ngi koy woo. Zone ouest tamit xam nga maire zone ouest bi tamit xam nga ñu ngi koy woo moom tamit pour mu ñëw jàpp ci combat bi bu baax a baax a baax a baax a baax. Xam nga di woo tamit ku ci mel ni kii Mouhamed Ndiaye, amuñu fayam, kooku moom dañ koy sant bu baax a baax, di ko ñaanal, di ko woowaat nag ci combat bi tamit mu baax a baax a baax. Mouhamed grand, waaw yow la ñuy xaar, yow xam nga man xam naa, kon ñu ngi lay sant bu baax a baax a baax a baax, di la woowaat tamit ci combat bi bu baax a baax. Boulangerie Sopp Nabi, xam nga Zagba sama grand bu baax moom moo fa ne, moom tamit jàpp na ci combat bi, mais moom it ñu ngi koy woowaat parce que ku ne xam na ne combat bi tamit xam nga temps bi dafa yàgg te jàppoon nañ ko jàppaat ko, moo tax li ñu jotoon a jox lépp def nañ ko ci combat bi. Xam nga Pape Matar Sarr jàppoon na ci combat bi wax dëgg yàlla, ak grand frère am bi ñu ngi koy sant moom it Mara Sarr, moom tamit amuñu fayam, xam nga jàpp na ci, xam nga di woo tamit sawaay Pape Matar Sarr tamit mu ñëw jàpp ci combat bu baax.
Waaw, Pape Matar, surtout bee, surtout bee ak kaar yi.
Pape Matar Sarr, Pape Matar Sarr bii ci boppam laa bëgg ngeen jënd ko. Pape Matar Sarr, Mamor Waane Kër Seex, Mamor Waane amuñu sa fay, yow tamit ñu ngi lay xaar tamit ci billet yi bu baax a baax. Vito l'international, yow tamit ñu ngi lay xaar ci billet yi bu baax a baax a baax a baax. Jéelaani Fall sama xarit sama doomu ndey, maa lay sant bu baax, yow tamit di la woo ci combat bi. Mool boulangerie tamit awma fayam, sama grand bu baax la Mor ala boo gis am na retour, yooyu ñëwaatal jàppaat ci affaire yi bu baax a baax a baax a baax a baax. Xam nga di woo waa Thiès gépp, sama supporters yi, dawalkatu jakarta yi, dawalkatu sareet yi, ñoom ñëpp ñu ngi leen di woo. Ara yi kulim juum, mais maa ngi woo waa ara yi nekk Thiès gépp. Di woo tamit waa Ngent, waa Ngent tamit maa leen di woo. Are kii nu mu tuddee di ralimaan yi, ñoom Safli Mafli, waa ara bi ñoom Pape Sarr, ñoom tamit maa leen di woo. Xam nga Biram Souleye Diop, Biram ñu ngi lay woo yow tamit nga jàpp ci sunu combat yi bu baax. Biram jàppal ci bologu billet yi, ñu ngi lay woo bu baax a baax a baax. Docteur Ndiaye dentiste, kooku tamit amuñu fayam, sama grand bu baax la, ñu ngi koy sant moom tamit bu baax, wax dëgg yàlla yëkkati na ay moyens bari jox ma ko pour ma dem préparer ci combat bi. Kon docteur Ndiaye dentiste ñu ngi lay sant bu baax tamit, di la woowaat bu baax a baax a baax ci combat bi quoi, pour nga ñëw jàpp ci. Waaw, Birame Diop tamit ministre des forces armées tamit ñu ngi koy woo bu baax a baax. Xam nga xamante ni moom tamit zone nord la dëkk.
Saa neex.
Xam nga non, saa sama grand la kooku, saa moom li mu war a def toujours moom mu ngi koy def. Saa daam seen aw ma seen fay, artistes Thiès yi wax dëgg yàlla ñoom ñëpp su ma limee damay juum, aw ma seen fay quoi. Di sant tamit fans club bi, jigéen ñi tamit maa leen di sant bu baax a baax a baax a baax a baax. Jigéen ñi ku ci mel ne xam nga ay Matifal boo limee da ngay juum, ñoom Biram Kase, xam nga ñoom ñooñu ñëpp maa leen di sant tamit bu baax, di leen woo tamit ci combat bi bu baax a baax a baax. Di sant tamit sama gaay yi ku ci mel ne tamit xam nga Njolde amuñu fayam, ñu ngi koy sant bu baax a baax, Baba Naar, Waly Sikori, Iliman Seck, Gise Diagne, xam nga Kulim Dioum sama waa écrit tamit, xam nga ñoom laay pa fay sama boy waa Kawsara, xam nga li may expliquer. Thiès moom wax dëgg yàlla cité Senghor, xam nga Sampaate, Mbambara, R100 aw ma seen fay, ñoom ñëpp maa leen di woo. Thiès gépp daal maa leen di woo, di leen jox rendez-vous la 4 incha allahu rabi, ñu ñëw dooleel seen doom.
Sportif tamit wax dëgg yàlla aw ma seen fay, sama grand yi baax ñoom ñoo fa nekk. Tout le temps ñu ngi may conseiller, xam nga, di ma jàppale bu baax a baax a baax. Di leen woo bu baax. Yàlla xam na ni Modou Thiès, billaahi wallaahi talaay, bu gars yi indi woon 50 bologu billet du fi des. Man chaque jour li may yóbbu, li ma fi bàyyi moom moo ëpp loolu noonu. Mais ku ne xam na ni tey jii nii, xam nga, 10 car rek 500 000 la. Xam nga li ma leen expliqué, 10 car rek laa lay 500 000 la. Te tey jii nii 10 car rek du dara arène nationale benn da nga ko fay yóbbu mel ni yóbbu woo fa dara. Xam nga, te loolu lépp nag su bëggee jóge nag ci poosu mbir day miti. Xam nga, président Mbaxaan Mayoro Wade aw ma fayam, maa ngi koy woo bu baax a baax a baax a baax. Mayoro moom suma grand la, borom terrain yi, ñu ngi lay sant bu baax a baax a baax a baax a baax. Wax dëgg yàlla amuñu sa fay. Kon tey jii nii li ma bëgg rek mooy waa Thiès, ngir yàlla xoolal, jënd leen bologu billet yi, surtout nag joueurs yi nga xamante nii tudd naa leen fii nii. Xam nga, ñoom tamit nañ ñu jàppale ci bologu billet yi, jënd bologu billet yi, ñu am ay car yóbbu. Ah, Dame Ndoye, waaw, Dame Ndoye Thiès la dëkk. Dame sama grand la, mu ngi dëkk asalem gii. Dame Ndoye, xam nga, ak kii Lamine Niang, commandant douane, moom tamit amuñu fayam, ñu ngi koy woo bu baax a baax a baax moom tamit ci combat bi bu baax. Xam nga, ñoom ñëpp ñu ngi leen di woo bu baax, ñu ñëw jàppaleen ci combat bi. Combat bi daal wax dëgg yàlla tàllal nañ ci loxo waa Thiès gépp. Ku lim nag da nga dul matal, comprendre nga, te xel day fat. Mais képp koo xamante nii day jàppale Modou Anta ak deretu Thiès di daw sa yaram, ñu ngi lay tàllal loxo di la woo suñu combat bi, nga ñëw jàppale ñu. Xam nga li may wutal ñu ay billet ak ay car, incha allah ñu dem daan Prince ci kàttu yàlla. Di sant tamit waa Médina, waa Médina tamit aw ma seen fay, ñu ngi waaj combat bi bu baax a baax a baax a baax. Kon ñoom ñëpp tamit maa leen di sant bu baax a baax a baax.
Jaajëf. Aco mu ngi noonu. Kon rendez-vous bi le 4 mai la, incha allahu rabbi, digganteem ak Prince plus Claf, poule A, poule B. Waa dernier jàkkaarloo dimanche incha allahu rabbi fële ci RTS. Open press kañ la?
Open press bi jàpp nañ ko le premier la, incha allahu rabbi, jeudi premier mai. Waaw, Modou, boo ma yóbbu avril da may delloowaat waay. Premier mai la, dégg nga. Kon ñu ngi ci woo Thiès waa yëpp ci Ogora bi la, incha allahu rabbi. Ñu teel a ñëw nag, ku ne xam na ne léegi affaire yi dafa changé, 19 heures day jeex. Kon bëgg nañ 16 heures, 16 heures et demi fekk fa ñëpp, ñu ñëw def li ñuy def, parce que sama gars yi tamit Dakar la ñuy jógee te day so xama dafa xaw a sori. Ñu teel a commencé, teel a tas rek, ñaanal leen ñëpp delluwaat ci jàmm te ñu waaj la kaat incha allahu rabbi. Képp kuy dem stade nag, ñu ngi lay woo ci yar ak teggin, ci non violence. Li ci des man ak Prince la. Kon tamit xam nga ñu ngi woo ñëpp ñu ñëw ci cadre fair play, ñëw ñu supporter seen mbër, kenn ku ne yëngal ba mu neex. Li ci des nag maak Prince la, incha allah rabbi, mat coroto ko ñu ñibbisi bu soobee.
Jërëjëf, merci.